Jaay ay produits aphrodisiaques, jaayal, defal sa promotion, amal say milliards, suñu yoon new ci. Waaye yaa xay la nga xam ne moomoo ko, da nga ko bokk ak nit ñi, na nga ci sàmmonteeg nit ñi seen àq ak seen yelleef. Léegi nee nga da ngay jàngale, mais ñi fi jaar jàngale ci anam bu yiw ñaata lañu? Depuis Cheikh Amadou Bamba, Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, Seydina Limamou ak seen i jawriñ yi ñu fi bàyyi, muy kii xulafaaw yi nga xam ne ñoo kàngam yi nekk si bopp kër diine yi ak seen i jawriñ. Kan nga fi gis muy jàngale yow nii ngay jàngale? Saa wooy jàngale, boo waxul waxi awra, wax yoo xam ne c'est scandaleux, doo kontaan. Waaw, léegi nag xeeb nga yooyu, Yàlla moo la dese. Ma ne ko la nga ca wax xam nga ko, nan ngay yëkkatee kàddu lu day ni suñu Borom subhaanahu wa taala, nga naan am na passage yu Alxuraan yoo xam ne Yàlla la mu fa wax amul, c'est pas vrai. Yaa ko wax. Nga ne waaw, dafa am yoo xam ne Yàlla day léeb rek, day taaxuraan. Subhanallah, ñu ngi jégalu sax ci kàddu yi. Day zonze. Man kër maa ngi dégg baat boobu sax, waaye xaw ma la dama doon laaj sama doom yi lan mooy loolu. Ma ne ko kon taaxuraan xam nga mooy lan? Ñaare taaxuraan kat, c'est rare làmmiñam lu baax di ci génn. Ma ne ko boo gisee Jamra croiser le fer ak ay anytime, moo tax maa ngi remercier Mame Ndiaye Savon, parce que fas na jom ba ñu jokkoo, def na vidéo, nangu ne taalibe Sëñ Fàllu la te wa am na yu mu war a jomb ba gis naa ne jëfe nga ko. Yàlla na Yàlla lafal cet ci wàllu anytime. Mame Ndiaye Savon def na effort bu rëy parce que sàmm na kàddoom, mais Ahmed Cissé sàmmul kàddoom. Alors ma ne ko loolu nga wax nag tax na li tax ma woo la tey téléphone, c'est pour yëgal la une mesure irrévocable bu ñu jël, mooy de t'exclure des rangs de Jamra, parce que bëgguñu mu mel ni da nga ñëwoon Jamra pour ut couverture, léeg-léeg nga génn tooñ, daw duggaat Jamra laqatu. Mënul ne. Kon ci exclu. Du yem foofu. Suba am na ay kilifa yu war a daje, ñu seet nag ndax dina am d'autres prolongement. Voilà, loolu daal laa mujjee wax ak moom. Ah, mu ne ma danaa def benn vidéo d'excuse et cetera. Ma ne ko daal bu excuse di am, du man maay excuser ñi nga tooñ, dafa bari. Contre ma nag nga def sa vidéo. Alors le lendemain, kenn ci seen naataangoo yi dem interroger ko, ne ko ah, dégg nañu ne gaa yaa ngi réunion de, te affaire bi dootul Jamra rek de, parce que collectifu sëriñu daara yi jóg nañ, waa aar daara, te suma turandoo oustaz Makhtar Sarr nekk sa bopp ba. Makhtar, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Mu ne ko ah, loo xam ci loolu? Mu ne ah, plainte daal jibagul pour l'instant daal, def naa sama vidéo d'excuse. Alors ñun ñu xëy merci incha Allah, ndax Sénégal c'est un pays de droit, penc mi dañu ko bokk, ku nekk am ci cër. Tubaab nee na nag votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Waaye doo jël la nga moom, la nga bokk ak nit ñi, nga ne danaa fa ñëw caxat caxatee ko te maa tey dara duma ci fekk. Parce qu'en fait il a défié comme il avait défié avant, parce que ba la yoon day presse bi dañ ko ne ah, dégg nañu day Jamra day ñu ngay préparer plainte. Mu ne daal bu yeboo ñu def 1000 plaintes, yónniwu ma kenn mu ñaanal ma njekk, jéggaluwuma. Xam nga défi boobu la lancé woon. Il a lancé encore ce même défi. Dina def ci boole yi daggi saaga, mënu leen ma nangam tàndeem. Yéen ustaas yi, yéen waa Jamra, nous sommes tous servis. Voilà, maintenant ñi yore dossiers yi ñu ngi ciy liggéey. Je vous rappelle que cinq plaintes la: trois plaintes de Jamra, trois plaintes du collectif Aar Daara bu ñoom Oustaz Makhtar Sarr. Maa ngi yëgal tamit yeneen association islamique yi bu ñoom Oustaz Dame Ndiaye, association des imams et des prédicateurs, association islamique bu ñoom imam Omar Dieye, association des imams et des oulémas ak ñeneen ñeneen. Ku ci neex, ku mu neex itam nga jël contact ak man, ndax plainte yi nu mu gënee bare ci la baax, parce que cette fois-ci Ahmed Cissé foog ñu régler ko définitivement, sinon dina taal réew mi, jaxase Sénégalais yi entre eux. Voilà, kon nag loolu moo doon kii compte rendu bi ma leen doon def ci li Jamra dox.
Laataa ñoo tàggoo, Mame Makhtar, ndax moom Cheikh Ahmed Cissé bëri na ay kàddu yu nga xam ne wax na ko ci live bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal.
Alors laataa ñu ñëw ci yeneen question yi, am na tuuma yi nga xam ne teg na ko sa kaw.
Waaw.
Tudd na ci aussi sa wayjur bu góor. Alors tuuma yooyu lan nga ci wax? Parce que wax na ni yéen da ngeen di promouvoir borom ñaari tur. Yow aussi nga baal ma si kàddu Borom ñaari tur.
Nee na borom ñaari tur la.
Alors lan ngay wax ci loolu?
Loolu li may wax mooy li ma wax Akhenaton. Akhenaton bu ngi tudd Akhenaton te waa Pastef jéppi ko ba Bolom Touré xaw ma le secrétaire administratif bind ma note, wax ma ne gis naa yow saa wu jotee Akhenaton da nga koy wax le Pastefien, maa ngi lay yëgal ne bokkul ci ñun. Ba ñu jéppi ko ba démarqué wu ci moom ndax reewande ak ñàkkee teggin kilifa diine yi. Alors nee nga loolu laa koy tontu, la ma tontu Akhenaton rek. Akhenaton, ma ne ko Jamra, Yàlla daf ñu dimbali ba drogue bi lëmbale réew mi, nga xam ne dañ lay jàpp avec 10 kilos d'héroïne par exemple, 10 kilos, kilo bi gramme bi 80 000 francs la, kon 10 kilos 800 millions. Ñu jàpp la, tëj la ay 6 mois, te boo amee avocat bu xarañ tu peux t'en sortir avec 3 mois. Nga daal ne ah, 800 millions day jar na tëdd 3 mois Rebeuss. Bu ko defee, le Sénégal était devenu la poubelle du trafic sous-régional de drogue ak ay conséquences am yi ngeen xam: sëy yi tas, déperdition scolaire, augmentation de l'insécurité et des agressions. Loola waral nag Jamra waxtaan avec le président Abdoulaye Wade, nee ko daal dañ doon sàkku ci état ngeen criminaliser ko. Wade, comme que dafa mën a kaf, mu ne yéen Jamra da ngay toog rek en marge de la politique. Sénégal ku politique gars yi politique sa kaw. Alors ñu daal di dem waxtaan, te fekk daf ko waxoon rek à titre de boutade. Ñun ñu jël ko au sérieux. Ñu ne comme que Jamra amul droit def politique parce qu'on est apolitique, dinañu créer sur les flancs de Jamra, dinañu ressusciter, parce que c'était déjà créé, un parti politique bu tudd la RDS, Rassemblement démocratique sénégalais. Fas woowa ci la Latif yéeg. Akhenaton, ubbil say nopp, yow mi wax waxi dof naan criminalisation affaire bi projet de loi la. Yaa ngi jaxase projet de loi ak proposition de loi. Projet de loi mooy lu jógee ci exécutif bi, kon c'est pas l'État, waaye dafa jóge ci benn député bu tudd Abdou Latif Gueye, président exécutif de Jamra, moo proposé proposition de loi, assemblée approuvé ko, ñu criminaliser yamba bi la metti, criminaliser. Akhenaton, ubbil say nopp, cannabis bi jógee Mali, c'est criminalisé, on revient plus là-dessus. Criminaliser l'hôpitaux bi jógee Nigéria, criminaliser. Jamra criminalisé na Brown bi jógee Ghana, mais Jamra criminalisé na surtout cocaïne bi yenn activistes yi nekk ci diaspora bi di mukki ba seen xel yi jalgati, ñuy saaga kilifa diine yi, boobu tam c'est criminalisé. Alors kon nag loolu la ma Akhenaton mere. Jamra moo criminalisé yamba. Léegi dootul ay 2 ans, 3 ans, 10 ans minimum. Dégg nga day Akhenaton, boo yeboo nga xataraayu, boo na boo nga accusé ma de nee na man damay tox xaw ma yamba ak nefere mbaam ak i volé. Booye boo nga wax a wax ba xataraayu daanu ci suuf, yamba kenn du ko fi dépénaliser, tu perds ton temps, Akhenaton. Alors kon loolu laay tontu Akhenaton, loolu itam laay tontu Ahmed Cissé, ndax ñoom boo leen ni niip jàpp leen ca la ñu ne, la ñu nekk moom la ñu lay tuumaal. Pambay góor jigéen bi ma fi attaqué, lan la def ci live bi mu def pour attaquer ma fille, naan ma fille doom jaa ngi fi États-Unis naka mi, te sama doom mosul dem Gambie gii. Foofu tam lu mu wax, mu wane sama benn photo, j'étais un peu plus jeune, peut-être 17 ans, mu ne xool leen ko, yàgg naa nekk góor jigéen de. Donc c'est une technique de renversement du sentiment de culpabilité. Loolu la Pambay góor jigéen def, tuumaal ma la mu doon. Loolu la Ahmed Cissé def parce que dafa bokk ci lobby LGBT yi. Loolu la Akhenaton def. Akhenaton nag, c'est pas étonnant, nii la mën a mel. Fu mu gis kuy xeex luy jëmale diine kanam, mu def la noonu. Je dis que c'est pas étonnant, ci tur yi nga koy xamee. Yow tudduloo Akhenaton, sa baay bu baax bi Ousseynou Seck la la tudde. Kan mooy Ousseynou? Saaba bu tedd bi te jàmbaare, Aline Abi Talib Samb, Aline Abi Talib, maa ngi koy jaarale Aline Abi Talib Samb ino, xëy na on en parlera après. Aline Abi Talib, Yàlla may ko doom bu sang bu tedd bi Seydina Muhammad fonk lool, mu di Fatimata Zahra bintu Muhammad. Ñu am ci ñaari doom, Assane ak Ousseynou.
Sa cosaanu tur bi foofu la jóge, fu tedd foofu. Sa baay tuddee la Ousseynou Seck, mais lobby yi nga bokk yow Akhenaton tax na nga xeeb, am complexe tur wu tedd bi ñu la jox, nga fob sa turi jullit sànni ko sa xaj, dem jëli turu franc-maçon bu bon, muy koo xam ne c'est un successeur de Firawna, mu tuddee boppam Akhenaton. Akhenaton mooy lan? Mooy jaamukatu jant bi. Kon nga daal di jël turu jaamukatu xërëm, jaamukatu jant bi, remplacer ko ak sa turu jullit bu tedd bi. Kon nag boo jógee saaga sëñ Babacar Sy Mansour, di ko accuser d'avoir détourné les milliards yi ñuy jagleloon pour la rénovation de la grande mosquée de Touba, du ñu metti. Boo jógee jiiñ Serigne Mountakha Mbacké d'avoir peur de dire la vérité au tyran Macky Sall, on a toutes ces captures d'écran là, parce que bu ñu paree Cheikh Ahmed Cissé moom bu yeboon a préparé. Alors nga wëlbati kooti traité jëmma ju tedd bu mel ni rahmatullahi alayhi, kooku nit ku génn àdduna la, fa la lâcheté mën a yem, di ko traité de imam des góor jigéen. Alors yow noonu nga mas a mel, ndax ba nga dindee tur wu tedd bi remplacé ko tur yéefar, sa lépp yéefar la. Te li bon nag, man xale yuy jeune âge yi koy topp, professeur, professeur de quoi? Imam Akhenaton, loolu lañ koy wooye de. Gis nga Iblis nu mu baree doole. Alors kon nag Akhenaton, je te répète, yamba kenn du ko dépénaliser, tu perds ton temps. Booy boo nga traité ma de mangeur de yamba, de buveur de cannabis, duñ ko traité, duñ ko dindi. Cheikh Ahmed Cissé, tu perds ton temps.
Parce que wax na ni sa kër way ji dañ fay.
Ma ñëw, tu perds ton temps. Yamba, cannabis, l'hôpitaux kenn du ko dépénaliser. Boo yoboo nga ne suma papa ak suma yaay ak suma jarbaat, sama nijaay jaaykati yamba lañ, jaaykati cocaïne lañu, moom la ñuy dundee di ko jëf ndawal, tu perds ton temps.
Ak jigéen ñi dañ fay jaay seen bopp.
Waaw, dana tam jigéen ñi dañ fay jaay seen bopp. Loolu sax ñàkk ormal Zawiya Seydi Hadji Malick la bi nga xam ne dafa sës rëkk ak kër gi. Kon mën nga jafuur sa jafuur rek, te yoon nga lay wër, dinañ la teg loxo, moomuloo nit ñi. Boo yoboo nga ne suñu kër ak suñuy jarbaat ak suñuy nijaay ak ñii franc-maçon lañu, ñii góor jigéen lañu, ñii caga lañu, ñii reykati nit lañu, ñii dëmm lañu, waxal lu la neex, waaye doo mënoo fexe ba Jamra du continuer lii muy def depuis février 1985, 40 ans. Du yow yaa koy dindi. C'est pas ton copain Cheikh Yérim Seck qui est le seul mook Akhenaton à te soutenir. C'est pas étonnant. Cheikh Yérim, je ne reviendrai pas sur lui parce que def naa fi point de presse, dégg na ma, bàyyi na ma. Nee naa ko foo ma tuddatee, dans la seconde qui suit tu vas nous entendre, ndax li ñu xam ci yow bari na. Nit nag day sutural boppam. Depuis le tremblement de terre de Haïti, rescapé yi ñu fi indi woon te nga attaqué ma parce que j'ai dénoncé ñay ñëw, les pervers sexuels leen doon détourné. Après moom daal fa laa ma ne bàyyi na ma. Voilà, kon Akhenaton moo ci des. Donc Cheikh kii Ahmed Cissé, il a deux souteneurs, Cheikh Yérim Seck ak Akhenaton.
Parce que nee na Cheikh Yérim Seck moo la gën.
Waaw, moom a gën kay. Moom kay ku koy défendre ak ku ñu tëj kaso, accusé le de viol, waaw, te Yàlla musal na ma ci yooyu, ñoo gën. Akhenaton a nga koy soutenir. Akhenaton nekk un infiltré des partis politiques, parce que Akhenaton dafa bokk ci ay lobby yoo xam ne pour transformer et détruire la société sénégalaise, comme que amuñu fu ñu jaar, dañuy utiliser des expatriés apatrides ennemis du Sénégal, di leen manipuler pour jàllale fi seen yu bon. Moo tax j'ai averti les partis politiques, ma ne leen Akhenaton est en mission commandée. Akhenaton était d'abord au PDS